4 3 2 1 0.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi Sénégal, ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Te nag ñu ngi fii nag ak ni ngeen ko xamee, boobaak léegi ñu ànd ak koo xam ne moo di boobaak léegi ñu ànd ak moom ci caravane bi, topp ko, ànd ak moom ngir lépp rek loo xam ne waa HLM defal nañ ko ko, ñu fekkee ko tey jii ñun ak ñoom, ba pare partagé ko ko képp koo xam ne rek yaa ngi suivre li nga xam ne moo di site yi fii ci Sénégal. Tey nag ñu ngi toog ak ki nga xam ne nag moo di international Mbaye Diagne. Ñu bàyyi ko moom itam mu daal di nuyoo. Xam naa ni sax Mbaye, ñoo ngi jégalu bu baax, xam naa ne coono gi jàpp na la ak caravane beeg yooyu, waaye nag nga accordel ñu tuuti minute rek ñu daal di waxtaan ak yow jëm ci loolu. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak Sénégal yi lay seetaan.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu àdduna bi yëpp. Waaw, di nuyu ñi fi nekk ñëpp, di leen remercier si taxawaay bi yéen. Di leen wax ni li mbégte la rek. Waaw, dafay yoon ñu def ko. Et que dañu ñëw nuyu si waa HLM. Et que mu doon HLM bi yëpp, commencé 1 ba 5 ba 6. Képp ñi nga xam ne rek ñu ngi bëggee Mbaye Diagne, nekk sénégalais, ñu lay moo tax war a ñu taxaw ñu def lii tey. Commencé ko fii suma kër maam ñi nga xam fii laa juddoo, fii la lépp xewee balaa dara. Et que di leen dalal rek aussi. Waaw, di wax ne bienvenue daal.
Jërëjëf Mbaye Diagne, comme ni nga ko waxee rek, fii nga xam ne fa nga juddoo, yaroo fi, màggee fi, maanaam HLM gi yëpp démb gis nañ la Scat Urbam ni la nit ñi toppee, waaye fii tamit tey da ko rawati. Kon loolu ban sentiment nga ci am, nit ñi topp la noonu?
Waaw, sant Yàlla rek, di dellu sant Yàlla, parce que man tey du ma Mbaye Diagne HLM, Mbaye Diagne Sénégal la. Que loolu la Yàlla def. Et que démb bi ma jógee palais dem suma kër, fekk naa fa nombre nit yi, ma sant Yàlla. Xam ne c'est pas donné pour tout le monde. May remercier ñëpp rek ñi nga xamante ne ñi ngi suma ginnaaw. Et que ak grand bi Cheikh aussi, parce que gis nañu taxawaay bi yëpp HLM. Et que maa ngi woon dëkk ba fële, mais ñu ngi doon gis lépp luy daw si réseaux sociaux yi, ñu ngi doon gis photo yeeg nataal yeeg yëpp. Waaw, di si am contentement daal.
Waaw Mbaye Diagne, ginnaaw nag bu ñu waxataanee dugg ci li nga xam ne fa lañ dugg lépp, dañuy daal di ñëw rek ci directement ci li waral coow li di CAN bi. Loolu moo waral coow li fu mu toll nii. Mbaye Diagne, ñu gis ne dugaloo, waaye nag ampleur bi nga xam ne am nga ko ci li nga xam ne moo di CAN bi musula dal. Noo ko dundee?
Waaw, di dolliwaat sant Yàlla rek. CAN bi mu doon suñu premier CAN, mu doon yoo xamante ne jëlee nañ si expérience bu bëri. Et que loolu moo am solo. Et que addina bi yëpp gis nañ ne dem nañu pour mouiller maillot bi. Et que loolu moo doon objectif numéro 1. Wàllum dugal nag waa dugaloo, Yàlla moo ko yor. Et que ñëpp xam nañ ne ku dugg si terrain bi bëgg nga loolu. Kon fii la ko Yàlla yemalee, te defe naa gis nañu démb ni mu mel, mobilisation beeg yëpp nit yi. Xëy na bu coupe bi ñëwoon fii, peut-être dara mënoon na xew leneen. Waaw, ñun moom fu ñu dox dinañ sikki daal. Parce que suñu première tànk la. Ñu nekk si xale, am si expérience, dem si final. Xëy na prochaine fois mooy 2021 bii di ñëw, Yàlla dinañu jox coupe bi si kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Mais man li ma gën a ñor mooy dem nañu si jàmm, défendre nañu couleur Sénégal bi, et que ñibbisi nañu si jàmm, te ñëw ni di waxtaan ak famille bi.
Si défendre boobu ngay wax, défendre les couleurs du Sénégal, est-ce que yow yëg nga ci sa bopp bu baax ci match yi nga xam ne dugg nga ci?
Waaw, bu baax, parce que boo duggee di ngay yëg leneen. Parce que am na mobilisation bi ma gis chaque match avant, dinañu gis ay nataal, ay vidéo, encouragement yu yaatu. Foofu tamit. Waaw, gis nañu loolu. Kon mënoo dugg si terrain bi sa xel du dem wala sa xel du la may nga ne doo mouiller maillot bi. Defe naa ne loolu ñëpp war nañ ko xam. Et nag vraiment def nañu lépp lu ñu mën. Du ma wax man kese, man ak sumay coéquipier. Dem nañu ba jusqu'à la fin. Et que xam naa ne Yàlla lii la dogal quoi, nañu nangu rek dogal Yàlla.
Dëgg la. Mbaye Diagne ak tanière bi, ni nga xam ne ambiance bi nga xam ne mu ngi koy indi si biir tanière bi, Mbaye mooy kan ci biir tanière bi?
Waaw, man Mbaye, comme ni nga ko waxee rek. Comme ñëpp foofu. Et que nit ku nekk doo ni nga mel doo ko changer si àddina. Man noonu laa juddoo, noonu laa mel. Et que suma wàllu liggéey bu jotee dinaa liggéey bu mu mat. Defe naa entraîneur bi ma fa yóbbu moom xam na ma. Kon bu ñu convoqué si 23 joueurs, si 150 000 joueurs yu nekk Sénégal. Kon du loo xamante ne par hasard la li ma mën a wax daal. Et que nag àddina la, football foo la ak ree, waaye bu jotu wax fulla bu jotee dañ koy def. Et que loolu la Yàlla dogal, waaye nag dolli sant Yàlla rek.
Li nga nit ku nekk si li ngay liggéey na nga si def fulla ba pare boole seeg mbégte. Boobaa mu nga mën ko yëg maanaam daal, waaw.
Waaw, dañuy taxaw foofu tuuti rek parce que da nga tudd léegi entraîneur bi muy Aliou Cissé. Moom itam ñun ñëpp ñu xam ne tamit li tax mu yóbbu la foofu bokk na ci li nga dekk meilleur buteur bu continent africain. Loolu nan nga ko dundee?
Waaw, kontaan si loolu et que tey joueur bi dem si équipe nationale, sa performance moo la ko may. Maanaam performance boobu moo tax tey ñu woo ma équipe nationale. Et moo ko si remercier itam si waxtu bi ñu am. Parce que mënoon na sëgg tam bañ ma woo aussi. Mais loolu moo doon suñu rêve. Dañu reyante pour ñëw équipe nationale, pour défendre suñu couleur dëkk bi. Et que maa ngi siy sant Yàlla bu baax. Defe naa lii commencement bi la rek. Ñu ngi ñaan yeneen ñi nga xam ñu ngi si topp, Yàlla gën ko yombal.
Waaw Mbaye, dañuy ñëw rek tuuti rek ci sa maam. Dégg nga ko moom tamit kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Ñëwoon nañ fi, yaakaar naa seetaan nga vidéo yi, mu am kàddu yu rafet yoo xam ne yëkkati na ko. Waaye tey ji sa maam moom, bu may jàpp sax damay jàpp ne moom mooy sa première supportrice, di la jàppale bu baax a baax, ndax yegg si nañ fi mu wax ñu kàddu yu daw yaram sax. Est-ce que sa digganteeg moom tamit noonu la demee?
Waaw, sama maam moom li mu wax yëpp loolu la. Moom moo ma yar fii si kër gi laa yaroo, laa màggee, fii laa defee lépp. Suma xarit la, maanaam man yaay sax laa koy wax. Kon li mu wax yëpp loolu la. Yàlla xam na ni comme ni mu wax, buuru mënoon am ma defal ko ko muy dund ma koy gis. Waaw, parce que xam naa ne lu ma ko defal mérité na ko. Di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi rek mu gudd fan ak wér gu yaram. Ndax moo uuf njaboot gi yëpp. Waaw, te vraiment yàqu si dara.
Waaw, Sénégal yéen a ngi dégg, ah, Mbaye Ndiaye la, Mbaye Diagne la moom nag. Mais Mbaye, dama bëggoon am rek lu ma wax maam, nu mu tuddati waay, li nga xam ne moo di lii nii nga takk nii, lu mu doon li nga sol nii?
Gant la, gant, waaw, gant.
Ah, gant kese la.
Waaw, gant la.
Ah.
Gant la, waaw.
Gant kese.
Waaw.
Dañoo seetlu ci CAN bi attaque point bi, yow ak Mbaye Niang, ñu seetlu da ngeen amoon problème mu dugal. Lan moo nekkoon seen problème ba tax attaque point yi?
Waaw, xëy na Yàlla loolu dogal, dugaluñ, mais dem nañ final. Kon équipe bi du loolu quoi. Et que su ma doon jouer kese pour man rek pour dugal, xëy na mën naa dugal. Yenn saa yi da nga dugg si terrain bi, li lay sant ngay def, waaw, pour liggéeyal équipe bi. Waaw, loolu nag xëy na ñu bëri di nga ko mën a gis et que dafa doon loo xamante ne dégg-dégg la laaj daal. Waaw, parce que tey si anam yi ngay dugg, anam yooyu lu ñu la wax rek si ngay mën a appliquer. Waaw, et di sant Yàlla que ñun lu taxoon ñu dem foofu mooy défendre couleur du Sénégal et que mouiller maillot bi du woon rek ma dem dugal pour ñëwaat wane ne dugal naa. Dugaluma, waaye tey fu ma dox mën naa sigi parce que suñu ay xale lañu te dem nañu am expérience bu mag foofu vraiment boo xamante ne doy nañu daal. Et que tey mën naa wax ni suñuy morom yu bëri jaar nañ fi te musu 17 ans ngi nii musuñu dem final. Kon tey loolu dara.
Mais nan nga jàngatee footballu Afrique, ndax am na différence ak football européen?
Waaw, am na différence kay, parce que boo nee Afrique ne Europe, xam ne kon am na différence. Waaw, football Afrique metti na et que laaj ñu fulla ak jom. Gis nga xeex kase la suñuy xoolal yëfu góor la daal, maanaam yombul. Kon tey ku si dem daal si maanaam si 24 équipes nga egg si ba final tey ñibbi si jàmm, jàmbaar dëgg nga daal maanaam.
Mais yëfu góor yi, gars yi dañoo seetlu woon ni dafa xaw a des. Des fois dañuy seetaan sax ñeneen naar yi dañuy gagné duel di leen fel ngeen di daanu. Gars yi dañ naan ñii lu tax xeexu ñoom naar yi.
Xëy na yow lañ fël, mais ah loolu de.
Ah, ñun seetlu na.
Ah, loolu yow lañ fël xëy na, mais du loolu, football du doole, du loolu. Waaw, loolu nga wax ni xëy na peut-être yow sa xalaat ak peut-être ak xalaat ñeneen ñi bokkul, mais ñun ñi nga xam ne ñu woon foofu vraiment xam naa ne ak ñi ma nekkoon def nañu lépp, joxe nañu lépp. Yàlla moo dogal loolu rek, mais xëy na bu ñu gañe woon kenn du ne dañu fël wala dañu buux. Defe naa boo xoolee Nigéria, xool Ivoirien yi, Côte d'Ivoire, ay nitu jëmm lañ, ay nitu doole lañ, te ñooñu njëkk a éliminé, ñoo njëkk a génn. Kon du doole, du question dañu fël wala ñàkk fayda wala dara. Vraiment yéen ñi seetaan final war ngeen xam ne Sénégal mérité na coupe. Waaw, Yàlla nag mooy dogal, moo dogal loolu.
Mais ndax liggéeyoon ngeen ci bu ngeen xoolee seen match de poule, da ngeen a dajeek Algérie, gagné leen 1-0, ngeen dabu ko ba 90 minutes mu ngeen égaliser. Final bi ñëw, bii bi teel a dugg, deuxième minute ñu dugal leen, 90 minutes mun leen a wékk bii, ndax jotoon ngeen seen liggéey?
Waaw, ñun un mois 15 jours la ñu def si stage yi. Kooku ku liggéeyul mënoo dugg si terrain jouer 90 minutes.
Non, pour match bi yéen ak Algérie.
Waaw, match bi foofu nit day sonn tam, mën na nekk. Chaque boo xoolee chaque 3 fan la ñuy toog repos jouer waat. Et que métti woon na loolu, mu am tàngaay, chaleur bu grave. Et que ni ma gisee match bi, man dama yaakaar ne rek Yàlla moo dogal loolu, waaye yow mi seetaan xam nga ne Algérie amuñu sax benn occasion bu ñu dóor bu dugg si camp yi. Kon yenn saa yi loolu day am nag, dañuy sant Yàlla rek, xam ne loolu la Yàlla dogal et que xëy na prochaine fois Yàlla dina ko gën a yombal, incha Allah, moom moo gën.
Mbaye Niang, lan lay wax ay fansam? Ndax day changer club wala day des ba léegi fële ci Turquie?
Waaw, fii moom waxu club moom du ma ko wax, waxu Sénégal, waxu Sénégal lay wax, waaw.
Waxu Sénégal
nga ñamal ñu tuuti rek ba xam. Yaa ngi pareel contrat wala?
Non, pare gu ma dara, damay dellu suma club incha Allah.
Waaw, ayca kon Mbaye Diagne, lan lay wax waa Sénégal, message bi nga leen di jox?
Waaw, di sant Yàlla rek, di remercier ñëpp. Gis naa taxawaay bi rafet na. Lii waajuñu ko sax. Dañu toog tey kër ga, Moustapha woo ma ne ma kañ nga ñëw HLM, war nga ñëw fii. Ma ne ko waaw, maa ngi koy waaj, dinaa fi ñëw ngoon incha Allahu rabbi. Ñu ah dinañ la jël si. Te bi ma ñëwee vraiment gis nit yi buntu kër ga, vraiment doon lu rëy daal. Et que ñu doon benn groupe, ñu ñëw ba fii tey, ñëpp génnaat HLM, vraiment di si kontaan. Et que aussi di remercier grand bi, comme ni ñu ko waxee rek, Cheikh Mbaye. Ñu HLM moo ñor, question équipe nationale wala beneen wala sama équipe, ku nekk HLM di dimbali HLM, man loolu daf may intéressé, comprendre nga, parce que fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa lépp a commencé. Di ko wax rek, jeune la, suñu morom la, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér, mu yeggale si li nga xam ne si la nekk parcours bi. Ñun nag ay doomu góor lañ. Waaw, ku ñu jàpp ñu jàpp la. Waaw, parce que aussi ñun ñëpp ay ñoo far daal, maanaam HLM la ñu dëkk. Su ma sañoon tey HLM day mel ni palais, comprendre nga. Mais nag incha Allahu rabbi, xëy na Yàlla dina ko dogal si kàttanu Yàlla, dina ko dogal bu baax. Gis ni mën demee rek, maa ngi remercier ñëpp, taxawaay bi ñëpp aussi, nga xam ne lépp rafet na, ku lim dee juum daal. HLM yëpp yëpp fu ñu romb tey vraiment macha Allah, ñu Sénégal bi yëpp ñu ñaan Yàlla, Yàlla na fi jàmm sax. Et que incha Allahu rabbi 2021 si kàttanu Yàlla coupe bi ñëw fii. Jërëjëf.
Jërëjëf Mbaye Niang, ñu ngi koy Merci beaucoup.
Incha Allahu rabbi ah. Jaajëf, jaajëf.